Asalaamaaleykum. Waaw, tey nag dañu ñëw wan leen ni ñuy paramètre téléphone, ndax daa am ñoo xam ne dañuy jënd connexion ba pare, mais seen données du tàkk quoi, ñu am problème mu paramétrage. Moom lañ leen bëgg a wax. Maanaam nga ñëw sa paramétrage fii nii, ci paramètre moom ngay laal. Boo ko laalee, nga ñëw fii ñu bind réseau internet, laal ko. Soo laalee, nga ñëw fii ñu bind carte SIM. Bu fekkee appareil bi defut carte SIM it, li mel ni piis rek, bu foo ko gis rek nga dugg foofu. Su ko defee, nga ñëw fii réseau mobile bi, nga laal ko. Su ko defee, da lay won ñaari SIM yëpp, nga xool ban nga ci bëgg a paramètre. Moo xam comme ñun deux bi lañ bëgg a paramètre ndax moo am connexion, dañ koy laal. Suñ ko laalee, ñu ñëw nom bii nii, foofu lañ koy paramètre. Su ko defee, soo ko paramètre ba ñëwee, danga fekk lii comme nii nii. Mais yenn saa nga ñëw doo fekk lii, am doo fekk dara dara. Boobaa ci plus bi moom ngay laal. Boo ko laalee, gisoo fi ñu bind nom bi, nga laal ko, bind fi. Bu fekkee piisu Orange nga yor, bu fekkee piisu Orange nga yor, nga bind Orange, Orange espace internet. Man dama kaa bindoon, moo tax dama koy won, mais nii lañ koy bind quoi. Ko defee, nga ñëw bës OK, nga ñëwaat fii ñu bind nom ba tey, non, APN, nga laal ko. Moom nga bind fii Orange, Orange, def espace, def internet. Waaw, ñu ngi jéggalu nag, xam naa fii dina xaw am bruit ndax marché la. Leen siyaar, leen siwaar rek. Comme léegi boobaa da ngay bës OK bi moom it. Boo bësee OK bi, nga ñëw fii trois tomb yi, nga laal ko, enregistré.
Dégg mu kii de wala dem na.
Su defee, nga génnaat. Soo génnee, nga ñëw fi ñu bind type de réseau préféré. Moom da nga xool bu fekkee automatique la nekk, bu fekkee automatique bi moo la arrangé, waaye en général nga bàyyi ko 3 3 3C bi ñaare, wala neex nga def ko automatique, waaye 3C bi daal moom efficace na. Waaw, comme ñun nañ ko ci bàyyi. Waaw, léegi su ko defee, nga dëppaat ba tey. Nga ñëw fi ñu bind données mobile, moom it da nga fi dugg, nga laal ko. Soo ko laalee, gisoo ñaari piis yi la la indil. Su fekkee yow piis bu mën a doon bi ci am connexion rek, yow moo la yitteel. Ñun deux bi moo am connexion, su ko defee moom la ñuy laal, andi ko ci deux bi daal ci la nekkoon nag, moo tax du def benn effet. Mais bu fekkoon daa nekk ci première bi, buñ ko laalee, réseau bi dana daw dikkaat. Waaw, fii appel bi ba tey am na ñoo xam ne nii lii dañ ko ci kii, comme fii appel bi nekk nii, moom it yenn sa ngay woote bàyyi ko ci benn sim bi. Su ko defee, boo wootee rek, sim bi nga ko bàyyi rek, boobu rek mooy da nga dem. Su ko defee, da ngay xam jaaxle yaakaar na, waaye nga andi ko ci toujours ci beneen bi ci kaw daal, toujours démarré, moom ci la lay wan ñaari yëpp. Booy woote, nga xool bu la ci neex. Ñu ñëwaat. Waaw, loolu mooy paramétrage daal. Même consommation de données bi moom it, des fois nga dugg fi, nga am na appareil yoo xam ne da nga fiy dugg, nga kose bii, comme fekkee ñun deux bi moo am, ñu kose ko. Yenn saa yi da nga ko taal fee ca kaw te fii du kose wu. Moo tax nga di ko bàyyi xel moom it. Yenn ci appareil du appareil yëpp nag, am na appareil yu koy def. Waaw, ñun nag xam nga ñun dañoo taal wifi lañ yor, moo tax suñ données mobile tàkkagul, mais xaaral ñu fay wifi bi wan leen. Gisoo paramètre. Waaw, léegi ba tey fii dinañ am lu leen fi wanaan loo xam ne ni waroon leen ko fi leeral. Comme boo duggee fii sim carte sim bi fi ñu woon sànq rek, nga ñëw fii réseau mobile, ñëw comme puce 2 bi moo am connexion. Ñu jéglu, ma ne ko ñu ngi jéglu de, bruit bi dina bari de.
Marché moom xam nga mooy loolu. Waaw, fu ñu leen doon wax sax, comme nii boo déggee fii noom laal ko. Yenn saa bu fekkee sa kii doxul, sa connexion doxul, yenn saa yi nga ñëw ci trois tomb yi. Boo ko defee nga laal bi.
Ah, feesagul ah.
Waaw, nga laal ko mu defoon naa comme ne nga réinitialiser ko. Yenn saa yi bu fekkee connexion bi daa të ñëw, boo ko defee ñaare moom it dina ñëw. Mais boo ko defee nag, yenn saa yi da nga ko def li yi nekkoon fi dem. Gisoo bi ma paramètre sanga dem na, mais bii moo ëndaale kii bi, moo tax demul. Mais yenn saa yi bu ko defee, bu fekkee def nga ko nga dem comme fi ma duggoon paramètre ko fii rek, mooy plus bi moom ngay laal, nga ñëw paramètre. Bu fekkee yow piisu Orange, nga bind Orange internet. Bu fekkee Tigo Free la, nga bind Free internet wala Tigo internet. Loo fi bind sax day dem, mais man maa ci taamu yooyu rek. Mais loo ci bind day ñaare day dem. Boo defee internet rek, yenn saa nga def internet, internet dem ci ñaari kaas yëpp rek boo ko ci bindee. Wala bu fekkee promobile, nga bind promobile internet wala Expresso internet. Loo ci bind wala yaa xool lu la fi neex nga bind, mais daal ñaare man yooyu rek laa bind, day dem incha Allah. Waaw, loolu daal lañ bëggoon a leeral. Ay doon dafa am ñoo xam ne da leen di dal lu bare bare, dañuy jënd connexion ba pare am problème paramétrage te du xam nuñ koy réglé. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal.